Ak ki nga xamante ne mooy Feugeula bu Ngor. Feugeula bu Ngor bi fii mujj Aliou Seye la daan, macha Allah. Waaye Baye Mandiaye bi fi mujj ci digganteem ak Aliou Fat Fat la woon. Feugeula bu Ngor mi daa mel ni mi ngi confiance. Ndeysaan, mi ngi noonu, borom fecc mu neex mi, borom tus mu neex mi. Waaye jéeli ngoole tamit. Ah, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Nee naa la tey Géejawaay, macha Allah, dañoo ëmb seen doom yëpp écurie Waalo. Ñi ngi ëmb ki nga xamante ne nii mooy Caat bu Waalo, mu daan jël bu rëy boobu ki nga xamante ni mooy Fils de Katy. Waaye Baye Mandiaye ngi noonu ci digg géew gi, mu des ki nga xamante ni mooy Aliou Seye numéro 2 digganteem ak général bu Malika. Waaye ki nga xam ne mooy Baye Mandiaye, jéeri ngoone bind na léegi, daal di tibb wisoo. Arbitre bi génn seen diggante. Ku leen xam ñoom ñaar xam ne ay der lañu, ndax ñaari xale yi bëri nañ fi ay combat yoo xamante ne nii dañoo xeex ba lamb ji fa la. Ay Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye. Baye Mandiaye jàpp na ci loxo ba, dox ci kawam, dox nañ daje ñoom ñaar diggante Feugeula bu Ngor ak Baye Mandiaye. Baye Mandiaye nga koy xañ ngemb la, ndax ma ngay wut ngemb. Feugeula, Baye Mandiaye, Feugeula, Baye Mandiaye, ña ngay dox jëm ca saa. Ay, Baye Mandiaye ngay door, mbaa du kawo, mbaa du kawo. Diggante Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye numéro 2. Feugeula bu Ngor, Baye ay Feugeula lu mu bëgg a def ndax daat na. Feugeula, Baye Mandiaye, Feugeula, Baye Mandiaye. Baye Mandiaye mi ngi door ay coup parce que day bëgg mu bàyyi fi nga xam ne fi la jàpp. Loxo yaa nga ca sengoor ba, mu ngay door pour mu siggi. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye, combat bi mënul set, combat spécial de la soirée, ndax kenn ku ci nekk nee nga fii du sama place, kenn ku ci nekk nee nga kii du sama adversaire. Ay ca, mi ngi noonu mbokk ñi seetaan, diggante Feugeula bu Ngor ak Baye Mandiaye. Baye Mandiaye, Feugeula bu Ngor, dañoo mën a bëre. Ma ngay dooraat moom Baye Mandiaye.
Feugeula koy mën a bëre, mu ngi dox ci kawam, benn loxo ci kii daa jàpp ngemb gi.
Feugeula bu Ngor ak Baye Mandiaye, waaye xeeru Ngor mooy li nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye. Ma nga jël loxo ba def ca dënnu ngemb la, da ko faa bëgg a roof. Est-ce que du xar la xel mi nekk? Est-ce que du xar la xel mi nekk? Xar jéppét. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye. Feugeula bu Ngor, Baye Mandiaye.
Ak borom Géejawaay.
Feugeula kaw.
Ndiaye, Feugeula bu ñoom ñaar ñëpp dañoo
Fi muy door baaxul te loxo bi daa diis. Fi muy door baaxul te loxo bi dafa diis. Ragal naa mu kaw ko, waaye ba léegi Feugeula mi ngi maintenir. Baye Mandiaye ak Feugeula bu Ngor. Baye Mandiaye ak Feugeula bu Ngor, door yi la dul nangu parce que mën nga ko faa door mu kaw.
Feugeula bu Ngor fi mu teg main gauche am dafa baax. Baye Mandiaye main gauche la war a jàpp, bëree main droite. Waaye nañ xool ñaari xale yi. Baye Mandiaye ñëwoon ginnaaw, Feugeula bu Ngor a jàkkaarloog ñun. Feugeula bu Ngor.
Hey, lii lan la? Loolu dara xaj na fa foofu dara.
Lan moom la xew?
Feugeula ngi door, Baye Mandiaye koy rokkos ay coup, waaye Feugeula nga téye ca ngemb la, ma ngay jëm ca saaku ya, ma ngay door, ma ngay door, ma ngay door. Ah, day daanu ndax da koo kawoo, da koo kaawoo. Jëlal ma Baye Mandiaye, da koo kaawoo, da koo kaawoo, da koo kaawoo. Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, Feugeula bu Ngor. Baye Mandiaye, Feugeula bu Ngor. Ay waay, doomu Kéba Kanté bi daanu na. Baye Mandiaye numéro 2, Feugeula bu Ngor. Ndeysaan, ñu ngi félicité Baye Mandiaye, di encouragé nga xam ne mooy Feugeula. Waaye xoolal ma waa Géejawaay.